Mbiru Azoura Fall bi fan lay mujjee? Ma bàyyi la nga wëyal ak Azoura.
Waaw, dëgg la, soxna Rougui. Yow moom, yow ko xam président de la République nga, muy l'ancien président de la République, muy Macky Sall. Man moom dama la koy tënk rek ne la bâtisseur. Su ñu nee la bâtisseur rek, mooy ki tabax réew mi, mooy ki xotti tali yi, ki fi indi BRT. Ñun dañoo naroon dund ba dee duñu gis BRT, duñu gis seer. Kon man foofu rek laay yem. Mais nag boo jëlee Sénégal jox ko ku naan Bassirou Diomaye Faye, koo xamante ni bëggoon na maire Ndiaganiao, amu ko, Yàlla jox ko président. Alhamdulilah, ñu koy ñaanal Yàlla defal ko ndam. Comprendre nga? Waaye xam ne teguñ ko ci compétence, parce que CV yi nekkul woon benn moo ki mu doon xëccoowal. Premier ministre ñu jox ko Ousmane Sonko, Assemblée nationale El Malick Ndiaye, ay Dame Mbodj, ay kin bis ku ne. Kon tey ji Azoura Fall bu ñëwee taxaw am fit ak sañ-sañ ni kenn gënu koo bokk Pastef, am na fu mu ko teg. Ñun ñoo yab Azoura de, mais waa Pastef yabuñu Azoura. Mais ñun nag dañuy sant Yàlla ba saa su nekk rek l'histoire mu ñuy jox raison que yenn genre nit lañ jox suñu réew. Léegi nag foofu population bi, population sénégalaise, ñoom saa su ne ñoom ñoo ubbiwaat seen bët ak seen xel di xool, xam ni kat ñun réew mi kat ñii lañ ko jox, mooy ñi nga xamante ni dañuy taxaw, ñëpp di leen dégg ñuy saaga seen président. Tey ñoom ñu bëgg a ñëwaat, ñoom waa Pastef bëgg muuroo waat ci suuf. Ñun lu ñu war a wax, ñun ñoo ñu koy waxal. Yooyu yaay du ma cité tur, du ma may kenn bës. Ñu si bëri gis nga leen dem ba léegi ñu ne dañuy ñaawle Azoura Fall def. Au fond seen biir xol loolu dañ ci kontaan, parce que dama lay benn affaire, ay naaféq lañ, te naaféq baaxul, wax lu dul dëgg baaxul. Te réew mi gis nañ ko, ñun ñëpp xam nañ ñu mu demee. Azoura Fall dafa nekk koo xamante ni nii tey jii nii ji nga ñoom, ji nga Pastef dañoo dangereux. Dangereux bi ñu dangereux mooy moo tax sànq moo doon wax seen waa ji bu mu leen may dara, ay du ma dem dialogue bu mu leen ko may, parce que ñoom dañuy bàyyi ba benn bës am. Tey jii ñëpp xam nañu président Macky Sall tey jii mu ngi briller partout dans le monde. Ñu ne dañuy def benn film pour nit ñi fàtte ko di wax si Azoura Fall. Pourquoi ñu koy def? Na autorité xam procureur bu dee am na lu mu war a def, na ko def, ñu dem passer à côté. Yaa ma dégg? Mais li ñu bëgg nit ñi xam ko ci ak tënk ko ci mooy que ni ñu xam ne ñii ñu jox suñu gouvernement nii, ñii di wax fii ñii ñëpp, muy DG yi, muy ministre yi, kenn gënu see bokk Azoura Pastef. Dañ koy joxul pasu kase, mais Pastef la bokk. Ñu naan wérul, wér na.
Mais attends, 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 premier ministre quand même bokk na ci ñetti personnalités yi gën a mag ci réew mi, ginnaaw le président de la République et le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye. Est-ce que tey Ousmane Sonko war na nangu jëmm ju mel ni Azoura Fall? Parce que saaga na fii le président Diomaye. Lan lañ ci wax? Jëlgul woon fonction, mais il est le chef de l'État, il est le président, il est le chef suprême des armées, le gardien de la Constitution. Moom mooy baayu ak sénégalais yëpp, moo leen jaboote. Moom la njëkk a yëkkati ay saaga tifaar ko. Ñu ne noonu jëlagul woon fonction bi mu koy saaga, ñu ne déete waaye mu saaga Macky Sall. Est-ce que tey Ousmane Sonko war na bàyyi quand même une personne boo xamante ni heure bu yëkkatee ay kàddoom loxo dar gémmiñ ci ay ci wetam?
Mais xam nga barki Demba Ndiaye moom moo taxaw digg Assemblée nationale, ñëpp di nga dégg mu ni dafa am ñoo xam dañ leen di yónni, di leen fay, jëlee leen appartement, comprendre nga, ñuy saaga. Léegi nag ñi nekk seen ginnaaw lañ bëgg a xam. Moom moo wax la ba dinañ leen effacer. Comprendre xam nga moom moo wax loolu. Léegi kon Azoura Fall nekk seen benn waxkat ñoom, mais moom ñun lim def ñun duñ ko def. Du fit bi de, am nañ fit bi, am nañ sañ-sañ bi, am nañ lépp. Azoura amul dara lum ñu ëpp. Comprendre nga? Si fit, si affaire de góor Yàlla. Comprendre nga? Mais affaire bi du yooyu. Affaire bi mooy li nga wax sànq, xam-xam la, xel mu sell, bonne intention, bonne parole, bonne action. Comprendre? Dëgg la nag, ndeyam nattoo di kër këraani aw la yaay ku ko weddi laajal xayru lan bi yaay noonu yaa ko génne maaxa ngir bañ diina, kooku nattu la. Comme naa mooy comme li daal ak benn Abdou Nguer wala ay Ardo Gningue wala Père Moustapha Diakhaté, loolu ay nattu la. Mais defuñu fi lu tax ñu war leen jàpp. Mais ñi nga xam ne dañoo def li nga xam ne moo tax ñu war leen jàpp, kenn jàpp leen. Loolu du nattu, loolu tayeef la. Léegi nag loolu c'est bon ci Sénégalais yi pour ñoom ñu xam 54 % yi ñan lañ joxoon seen état. Loolu dafa baax ñu xam ko. Léegi nag lu ñuy gën a dem, histoire daf ñuy jox raison. Kon tey ji ku mel ne Azoura Fall, ñun bëgguñu nag képp kuy saaga suñu président, bëgguñu ku ñuy saaga ñun. Man saaga bi si laa bokk, parce que man président Macky Sall dama koy défendre, parce que c'est le bâtisseur de notre pays. Nañ ko wax te dee. Tey jii bu ñu sañoon day toog ci réew mi continuer lim mu waroon liggéey, mais dem na, Yàlla ibbil na ko yeneen buntu, mu ngi briller partout dans le monde. Ñun Sénégal dañ cee war a kontaan. Mais da ngay gis Sénégalais fii la taxaw, ku mel ni suñu maam Aïda Mbodj. Comprendre nga ne non loolu, xam nga, poisson d'avril la, mais loolu soxor la. Non, Mimi Touré, loolu non poisson d'avril la, loolu soxor la. Comprendre? Léegi nag tey jii nii Yàlla, gis nga Yàlla. Mbërum Yàlla kenn du bëreeg moom. Macky Sall mbërum Yàlla la. Mbërum Yàlla mooy lii: yaa ngi jóge Sénégal dem di gën a màgg. Ay moo Ibrahima, ay ku nekk di la woo fu ne, naari di la woo si àdduna pour ngay lijjanti seen wàllum pétrole, nu ñu ko war a gérer. Comme kooku c'est autre chose. Léegi Sénégal lan lañ ci war a mën a jàng? Ay Thierno Alassane Sall, ay Amadou Ba, ay keneen, ñu xam ne kat kon xam-xam mooy lépp. Xam-xam moo wóor, mais du ay saaga, ay toj, génn leen ñu xeex, ku dee sa yaay juraat. Yooyu yorul réew. Bis bu njëkkatee réew ba ne la am jëlal.
Sénégalais xool ak ñoo mën a fal, mais ak ñoo mën a observer. Actuellement nii, lépp lu xew ci réew mi, ñu ngi koy observer, ñu ngi koy xool. Man instant bi du ma ne 54 % yi. Temps yii passe bi ma defee sondage, dama ne woon 15 % moo des, mais dama leen di joxaat ci 54 %, parce que xam nga la moo tax affaire mu ngi mel ni xal seen loxo nguur bi. Actuellement nii mu ngi mel ni xal lañ téye. La moo tax ñu woote dialogue. Ñu doon bañ dialogue te bëgguñu woon dialogue, ñu dem bay woote dialogue parce que affaire yaa ngi mel ni xal. Léegi nag ku mel ne benn Azoura Fall nekkaat seen biir, saa bu ñu nee baax na, mu ne leen baaxul. Baaxul mooy def loo xam ne toj-toj boo xam te nii yeneen pays bu ñu ko déggee, yeneen nation dañuy yeb. Ay Guinée, ay Côte d'Ivoire, ay Burkina Faso, nañu wante dëgg, lii ñeme woo ko fa def, toog publiquement saaga président non te kenn wëriwu la. Mais xool ki ko defoon États-Unis, dañ ko dóor bal, amul sax ma dem te ñëw. Xool ki ko décidé woon Suisse di jéem a wax naan noonu nii. Xoolal président, seen président ku si wax dara lu ñaaw wala nga te dañ lay fekk fa nga nekk, def la li ñu la war a def, ñu la coppet yóbbu làq la jant bi wala ñu éliminer la, bu dee da nga ko bëgg éliminer. Mais fii lañ toog li nit toog ni président de la République dañ ko war a def comme Samuel Doe, mooy dañ ko war a éliminer. Yaa ma dégg, armée nationale waroon def rôle.
Samuel Doe kay niñ ko def, rey bu ñaaw lañ ko rey.
Effectivement.
Waaw, rey bu ñaaw lañ ko rey.
Kenn demul.
Dooruñu ko bar rek mu dee de. Rey bu ñaaw dañ ko daggate.
Effectivement, moo tax tey jii nii boo gisee ku mel ni.
Waaw.
Effectivement, léegi nag moo tax tey jii soo gisee ku mel ni benn saawolof, nañ ma baal, benn saawolof.
Déet, bu tudd tur.
Xam nga, ak benn oustaz toog en tant que nga ne oustaz nga.
Tudd tur.
Comprendre nga? Nga ne yow da ngay défendre, yow nga ne da ngay défendre Macky Sall si yow la, te yow amul loo ko yàqul. Nit kooku amul loo ko yàqu, amul noo ko diaboliser wul pour Sénégalais yi bañ ko. Comprendre nga? Tey nga ñëw nga ne da nga koy défendre, am na ñu ko war a défendre. Yow xam nga lañ la sant nga recadrer sa Azoura Fall, parce que yéen ñaar yéen a bokk parti, yéen a bokk fi ngeen far. Mais bu ñu woon tey que ni farul si ñun, c'est quelqu'un te dama la xamal benn affaire, ñoom ëpp ñu ko mbooloo, ëpp ñu ko mbooloo Pastef de, parce que dama la xamal benn Pastef.
Nga daaneel foofu.
Pastef dafa am nit ñoo xamante ni ñoo xam ne moo leen dundal. Wax ju ñaaw, wax ju bon, wax ju salte. Dafa am ñoo xam ne ñu foofu lañ nekk, soxor moo leen dundal. Bëgguñu am di Moustapha bu am milliard. Dañoo bëgg am di Moustapha buy wër di yalwaan.
Merci.
Di ñaan, di naka su dul. Mais bis boo amee ay milliards rek, ñu ne nit warta mën a am milliard.
Merci, merci.
Yaakaar naa li ci mën a xaabaabal bëri na.
Merci, merci beaucoup Moustapha. Non, en tout cas le rappel profite aux croyants. De toute façon, réew mi moom, nous sommes dans un pays où tout est urgence et nous sommes dans un pays pauvre et très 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 endetté. Emprunt obligataire yi nga xamante ne def nañ ko, eurobond bi également, ak yeneen emprunt yoo xamante ne def nañ ko ci diiru at bi rek, ça l'atteste largement, notamment la dégradation de la note du Sénégal. Donc nag c'est pas la personne de Azoura Fall qui nous intéresse. Ñun duñu def ay débat de personne, dañuy def ay débat d'idées, mais wax ji portée bi mu am moo tax rek ñu di ci wax. Et puis tak si actualité la bokk, parce que ki mu saaga nag, il a été à la tête de ce pays pendant 12 ans, il a occupé tous les postes de responsabilité au niveau étatique, jaar na ci ministre, jaar ci assemblée, jaar ci poste PCA, rampe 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 ba egsi fii mu egsi. Donc nag bu ko defee le président Diomaye jóge ci loolu def ko le président Macky Sall, dafay jaadu nag ñu alerter. Mais alerter kan mooy alerter opinion pour que de pareilles dérives ñu bañ ko gisati ci espace public bi parce.